First John dafa demoon page Facebook am, mu ne Kaliphone Sall a été arrêté. King, mën nga tëj sa micro, s'il te plaît, merci. Léegi comme gis nañ ma kii, ñu bind ne Kaliphone Sall a été libéré. Léegi déglu leen ma wax leen. Ana kaay ma jaay la, kaay ma jaay la, xaaral ma xool kaay ma jaay la, xaaral ngeen xool, ngeen déglu audio bi, déglu leen audio bi, maa ko audio kaay ma jaay la, déglu leen. Lii yëpp maa ko tëggoon nag doon suivre tey. Ngeen baal ma nag samay followers, yéen ñi ma sopp, ngeen baal ma, lii yëpp maa ko defoon parce que comme am na ñoo xam ne ñu ngi live sax naan après lañ ko bàyyi si guddi si. Déglu leen, déglu leen, lii laa waxoon kaay ma jaay la, déglu leen.
Ki naan waa KTM, li ma dégg mbaa jàmm la, affaire yi. Kaay ma jaay la, ziar, yaa ngi ci jàmm. Gis nga maa ngi doog a yeewu nii, il est 15h33, tey la samedi. Ah, xoola, da ngay dugg live KTM.
Déglul, 15 heures si bëccëg ba ma yeewoo laa audio kaay ma jaay la. Bu ngeen xoolee kaay ma jaay la moo dugg live KTM. Bu ngeen xoolee KTM sax daf ko wàccee. Après bu ngeen xoolee kaay ma jaay la dafa woo KTM, KTM tëj micro pour yenn nit ñi am na ñu ko xamoon. Man maa woo sama sœur bi Xadi ne ku la woo bu ko jël ak siley. Léegi comme nii ñi dute naan dañ ko bàyyi si guddi si, xëy na dañ ko joxaat convocation lundi wala mardi. Pour ñooñu ma dóorloo leen yéen seen bopp. Lii maa ko tëggoon man pour xool te li ma bëggoon xam-xam naa ko. Gis naa doomu xaraam yëpp def vidéo di kontaan. Déglu leen, maa leen gën a muus. Déglu leen, déglu leen ban heure. Xool leen, bu ngeen xoolee audio yi kaay ma jaay la si bëccëg la woon. Gis ngeen, si bëccëg laa doon wax ak moom, 15 heures, 15 heures 34 minutes laa ko audio. Déglu leen.
Kaay ma jaay la, ziar, yaa ngi ci jàmm. Gis nga maa ngi doog a yeewu nii, il est 15h33, tey la samedi. Ah, xoola, da ngay dugg live KTM, mu ngi live. Ah, boo fa duggee rek nga jékki-jékki naan waa KTM, li ma dégg mbaa jàmm la, affaire yooyu. Xam nga KTM dina lan nga ne tonton Kali, dégg naa dañ ko jàpp depuis démb, mu ngi police Poissy. Police Poissy, jàppal baax fi ma wax Poissy balaa ngay juum, mooy fi ma dëkk. Nga ne mu ngi police Poissy depuis démb si ngoon lañ ko téye ay 17 heures. Waaye ñii lan lañ ko jàppee, affaire yooyu. Nga ne ah, tam benn xarit daal laa dégg moo ma jox information bi, affaire yooyu quoi. Xam nga ngeen commencé di si def débat. Xam nga gars yi soxor yi rek. Xam nga comme fan yii yëpp dañ toon di naan ay pétition ak ay police ak comme ñoom da ngay gis gars yi dañuy kontaan. Xam nga dañuy bég di naan way di live. Ma koy doomu xaram bi sax di nga jékki-jékki xëy na mu live ngoon, parce que fii ba ngoon du ma live, surtout tey la samedi, mën naa am si kanam mu génn doxantu ci. Te xam naa nit ñi bari ku ma woo du ma ko jël. Dina aviser léegi sama sœur bi ak sama frère bi, surtout sama frère bi te mu yëg foofu, dinaa ko wax ko mu noppi. Fii ba guddi nga seetaan doomu xaraani kontaan ba bég. Xam nga rek bu ko defee man bu dee guddeewu ma ñëw tey dina live, sinon suba dimanche bi ma jékki-jékki live teg audio bi ne leen doomu xaj yi seen xol yi bon yi, comprendre nga. Mais yow moom def leen ko rek, jàmb leen ko rek, nee ko rek ah loolu laa dégg. Après nga kii taf sama photo, nu mu tuddati, KTM, ne ko mu taf photo bi. Waaw, ngeen def kii nit ñi di yëg di wàcc ko ne jox.
Voilà, du gis ngeen audio bee nekk nii. Gis ngeen ba ma ko audio ba pare, xoola KTM après live KTM bi dama ko seetaan fu kaay ma jaay la yéegee sax. Déglu leen, gisoo.
Wala.
Maa ngi lay dégg.
Yow ana tonton Kali, yaa ngi dégg nga tonton Kali depuis démb ak tey?
Lii boobu maa ngi toog di ko seetaan, ma enregistré ko yónnee ko. Après kaay ma jaay la, ma ne ko c'est bien fait ni nga duggee, enregistré naa ko. Déglu leen rek, déglu leen.
Waaw, lu la.
Ah, tonton Kali, dégg nga ko diggante démb ak tey? Démb ba tey dama ko tonton Kali, dégg nga ko diggante démb ak tey wala?
Waaw, lan la wax? Maa ngi koy dégg kay, waaw.
Waaye KTM nag yow tontu ma, waaye damaa urgent yow tamit nag. Ah, dégg nga ko diggante démb ak tey wala? Parce que dafa am nouvelle bu ma jox depuis démb, te depuis démb ba tey gisuma tonton Kali mu nekk en ligne. Te ki ma ko wax Paris la nekk, que dañ ko jàpp, xaw ma police Croatie bi moo ko jàpp depuis démb. Est-ce que doo essayer nga woo ko? Parce que man jaaxle naa de.
Non, loolu du dëgg. Yow loolu bu amee yow da ngay war a ñëw nga woo ma téléphone.
Waaye KTM woo ko rek yow, essayer nga woo ko ba xam ndax jot nga ko wala jotoo ko ba pare. Bàyyi lu nit wax nga ni du dëgg. Kii dafa Ban jot la am di fen?
Waaw, du dëgg.
Coupel nga woote.
Loolu amul de, du dëgg de.
Gis nga KTM ba muy wax fii loolu du dëgg, boobu KTM mu ngi may wax suuf mais jëluma ko. Gis nga boobu ne loolu amul de, du dëgg de. Boobu maa ngi gis appelu KTM mu ngi dugg. Xoola après ba ma paree, du gis ngeen vidéo bi nii. Xool leen audio bi ma audio kii boy bi, xool leen ko.
Xoola, c'est bien fait. Ñëpp ak may woo. Sama sœur bi woo na ma, wax naa ko, Xadi woo na ma.
Li nga doon wax enregistré naa ko sax, mu ngi nii. Léegi nag KTM sax bi ngay wax, KTM mu ngi may woo, mais jëluma ko parce que comme bu ma ko jëloon te mu def ma parleur ci live wala mu weddi, mais bàyyi ko noonu rek, bàyyil ba guddi. Yow bu ko wax dara sax, bàyyi ko ci biir, bul wax dara KTM, bàyyi ko ci biir rek. Seetaan leen léegi-léegi live leen si rek yéen pour ñële laa bëgg déglu seen réaction rek. Doomu xaj yële, bàyyi leen foofu, soxor lañ def ak iñaan ma koy si boppam di nga gis mu taal live.
Gis ngeen ma ne doomu xaj yële. Léegi booy bi si la ma audio waa, déglul.
Tonton Kali, naka mu waa baax na. Waa léegi man maa ko ne mu fay ba ay 15 heures et demi mu daal di taal su.
Si la ne KTM na fay live bi. Bu ngeen xoolee si la KTM fay live bi, man maa waxoon ne ko na la KTM fay live bi, si la ko fay pour dof yi di jékki-jékki naan il a été libéré. Kenn mosuma woo ba may téye ba di ma libéré pour ngeen continuer xam ne ñun ñooy téegal seen ndey bien bon.
Taalee mu taf sa photo.
Déglul, déglul.
Doomu xaj la, léegi mu taal live bi. Mais sëgam suba la dimanche, kenn liggéeyul, kenn demul fenn, mun nga bàyyi bay une heure ba ñoom ba ñu bokk leeru ba pare.
Gis nga mu ne bàyyil ba 1 heure du matin nga taal. Loolu ma gel bi wax, déglul fii.
Waay waay, KTM jot naa ko, wax naa ko na bàyyi ba ay 19 heures na nelaw mu noppalu, mu bàyyi ba 19 heures Europe, mu ni 17 heures Sénégal. Xam nga mu jékki-jékki naan gars yi dañoo soxor ne kanaa taf photo. Xam nga nit ñi di wax débat lay doon. Man maa ngi ni sangu naa pare, damay ñëw ndékki. Xam nga bu ma ndékkee doxantu, mën naa ma guddee comme fan yii bu ma génne damay guddee quoi. Moo tax live ma dem barki dem yëpp damay génn ñëwaat ay 1 heure du matin. Xam nga rek jël air tuuti ci biti, yaa ma gën a xam. Ouais, mais rafet na même ba kii maa ngi koy wax, mu ne ma saa Touba laaj na ko, mais xam naa
Gis nga mu ne wax na ko saa Touba KTM, déglu leen.
Waaw kay tonton Kali, effectivement yow ndékkil toog nekk ci sa bopp. Xoolal même tey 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 sax objectif bi bu ñu ko atteindre bul génn, parce que Tata Nafi mu ngi jaay intéressant, nangoogu cee wax kenn ci ñoom nangoogu, parce que xam na bële passé dañ ko def nga génn démentir leen. Moo tax bii paa duñ bëgg tëb tëb wax ndax dañuy bañ nga tëbaat daal di leen démentir. Léegi yow mayel patt bi rek ba fii bu jaree ba fii ba suba sax, yow mayel patt bi rek tay, parce que fi mu ne nii même lu mu guddi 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 boo génnee te ñoom waxuñu ci du am sens. Comme bi loolu laa ko wax, ma ne ko bul wax kenn dara.
Noonu la fa demee, non non.
Déglul.
Waaw kay, awus na taal affaire yi ñu gën ci xam ba.
Si laa ne na awus taal boobu, awus tamit audio na ma, man maa ne awus taalal, dégg nga, si la ne waaw kay na awus taal, déglul.
Mën naam duma génn live tey sax, mën naam duma live. Ñu bëri ak may woo, ñu bëri àdduna nit yëpp a ngi wate. Sama frère bi si boppam mu ngi ma doon woo si yeneen numéro sax, jëluma ko, mais audio na ma, audio naa ko léegi. Ok, de toute façon man damay génn si kanam. Awus Kiti sax moom it audio na ma. Awus Kiti wax naa ko, moom mu ngi taal live pour gën a ñàngal affaire bi. Wax naa ko ba mu reetaan, ba mu def dara. Xam nga ñoom noonu loolu la gars yi fu mu ne nii dañuy moytu.
Gis nga awus déggoo nañu ma rek, awus taalal, bul reetaan nag. Awus si boppam maa ko sant, déglul.
Waaw kay, awus na taal affaire yi ñu gën ci xam ba gën a wax kuy yow ñii yaa ko laal nag dina wax roxu dina génn ma koy dina génn.
Déglul. Donc mu ngi noonu pour First Galsen bi ma gis nga naan Kaliphone a été libéré. Bàyyil sa duul yi, yéen du ngeen ay journaliste. Gis ngeen ma rek ngeen libéré. Lii maa ko tëgg depuis 15 heures, dama yeewu rek sama xel dem si lii comme.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Xoolal dof yi, xoolal dof yi. Donc mu ngi noonu. Colonel, jëlal kàddu gi, après King ñëw, après Aus ñëw, après ñëw si yeneen audio yeeg yooyu. Maa leen gën a woyu, gën leen bandi. Lii maa ko tëgg parce que xamoon naa ni di ngeen daanu si pièce bi, te li ma amoon, li ma bëggoon am naa ko. Yéen ñi ma bañ yëpp def ngeen ay vidéo, ah, ñii di dugg si panel yi naan dëgg la de, Awus wax na ko, dëgg la de, ñee wax nañu dëgg la de.
Kaliphone nag, Kali, sa tëgg bi da nga daanu, waroon nga maa yëgal.
Ah, sëñ Pambaay nag, génnal si li nga ne, yëgal naa la nag.
Déedéet, da nga ma waroon a yëgal ma xam.
Waaw Pambaay, damay teg suñu audio yi de, yëgal naa la de.
Déedéet, déedéet, dama ne.
Xaar ma teg suñu audio yi.
Déedéet, waa wuy ma.
Xaar ma teg suñu audio yi. Ah.
Waa déglu ma.
Man kay damay teg suñu audio yi.
Déedéet, waa déglu ma ba pare, xam nga yow da nga gaaw a siif, déglu ma rek. Ba may bala ngay teg audio, déglul, déglul.
Waaw, yow ba nga ko yëgee nga ko doon.
Waa déglul, déglul, bala ngay teg audio, taxawal rek, taxawal, yaay Kali audio, déglu rek.
Waaw.
Da nga ma waroon a yëgal bi ngay tëgg plan bi.
Waaw.
Nga xam ne du ma yeewoo tension.
Exact. Non, yow da nga ma woo ne ma
Da nga ma waroon a tëggal man laay fu, dama ne laay fu Awoush Kitty laa dugg.
Waaw.
Seen nit ñi di wax, ma demaat ci leneen laay fi nit ñi di wax, ma tiit. Ci laa la audio bi ma la audio wee nga ne ma mbaaye maa ngi nii di lekk gerte kemb, ci laa dem wayaani. Waaye dama naroon a dee. Dama naroon no, Momar Ndiaye nga noonu yenu wëli sëm wa di dox ci mbeddu France.
Lay wax ni Momar Ndiaye Salvini.
Waroon ngaa yëgoo nag ak man.
Mais ana Momar Ndiaye, mbaa feeñ na rek?
Momar Ndiaye nga ca mbeddu France di wër.
Mbaa réerul ci kanaara yi.
Waroon nga maa yëgal nag. Ah.
Non, xam nga xam nga bu ma ko yëgaloon ñëpp.
ni nga ko ni nga ko yëgalee ni nga ko yëgalee ñoom kaay ma jaay la.
Gis Nabou Dash, Nabou Dash si boppam dafa bind ne ma bébé lu ma dégg nag, ma ne ko noppil.
Kii yaa mii daf ma kii, ma ne ko noppil. Ñu bëri woo nañ ma, mais xam nga mënoo wax ñëpp.
Waa léegi kaay ma dolli la xel. Yii bu ko sax di gànga ndax làmmiñ balaa la. Ay dañ ma jàpp ak dañ ma nangam, bul ko di gàngaat. Yow bul palaat li bàyyi ñii ay dof lañ.
Non, non Sëñ Pape, guerre bi moo tolloon foofu.
Waaye làmmiñ balaa la, bul gàng.
Non, làmmiñ balaa la, dëgg la. Man xam naa ni mënu ma balaa sa bopp, mais dama la bëgg jox lenn.
Waaw.
Comme ñoom dañu bëggoon dara, mënuñu ko am. Nga jàppale leen si loolu, nga gis gars yi manifester seen mbégte. Léegi gars yi nga xamante ni ñoom ñoo naroon lijjanti pour ñu téye Kaliphone, ñooñu léegi si information Kaliphone moo leen jox info ni téye.
Mbaye, xanaa xamoo ni Kaliphone li mu def nii baax la, muslaay la, ñu yéene la kaso nga dem tëj sa bopp, tëjjiwaat sa bopp. Loolu kenn mënu la tëj.
Waaye baaxul gànga baaxul.
Non, dégg nga loola.
Ñun daal dañ la soxla Kali, ñun dañ la soxla.
Non, plan bi ñoom seen dañoo découragé parce que am nay audio yoo xam ne déglul, déglul audio bi, déglul, déglul audio bi, déglul bi.
Jaaxal mooy ku si yéeg naan nit munoo bañ nit ba yéene ko kaso, nit munoo bañ nit ba di ko def yenn yu metti yi. Ñoom temps yi yëpp lan lañuy def gañ siri?
Waa kër bon xol, waa kër bon xol, waa Team Rox ñoo doon kontaan fii, mais comme jàpp nañ Kanciri, jàpp nañ Kaliphone, c'est bien bon. Ma ne leen dem leen génn ji Kanciri na def live.
Bañ nit ba yéene ko kaso, nit munoo bañ nit ba di ko def yenn yu metti yi. Ñoom temps yi yëpp lan lañuy def gañ siri? Di dañuy yéeg di wax gañ siri lu ko metti. Nit kee ngi tëdd fi mu tëdd, ñëpp di ko ñaanal Yàlla mu génn fa. Ku yéeg wax ko lu ko metti, tey ñu ne seen waa ji mi téye neen ko rek, ku nekk yéeg di salliiru. Ah, nenu génn si lu ñu nekk waay. Nenu génn si lu ñu nekk.
Woowal Momar Ndiaye.
Te franchement, Bu dee bad buzz la, mi ngi bad buzzé lu bon.
Momar Ndiaye woo ko.
Bonul kay.
Mi ngi bad buzzé lu salte. Bu dee bad buzz la, mi ngi def lu bon. Bu nekkee nag fu mu nekk dëgg la, ah, taana fi sa waay la de, mais Yal na seytaane xeeb dool.
Yàlla na fa yàgg. Yàlla na fa yàgg.
Maa ngi daw nag balaa mu ma fee fekk.
Yàlla na fa yàgg. Léegi du dégg nga sa baat, yow mi doon naan yàlla na fa yàgg. Sa bàyyi sax mënumaa dugal si jafe-jafe. Yow mi naan bu fa nekkee sa nit la, yàlla na fa yàgg. Looy wax waa koñ ba?
Nekkoon nag naan ma damay fen, fenu ma de. Gis ngeen Kaliphone, dégg ngeen lu mu leen wax bu baax. Nee na leen lii lépp dil la pour xool ñi nga xamante ne ñoo ko bëgg ci TikTok bi ak noonam yi nga xamante ne ñoo damaa gémmantu nag. Aujourd'hui, tey damaa am journée bu diis, sama bëti mënatul sax xoole. Damay wax tuuti après ma wàcc. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci TikTok bi di ko defaral ay pétition wala di ko defaral ay plainte. Yéen waa Pastef, lan moo tax ngeen soxor? Yéen xanaa balaa ngeen di pétition, ngeen pétition Ousmane Sonko pour mu génn Afrique. Ñaata année au pouvoir mënut a génn Afrique? Balaa ngeen di ust Kaliphone defu leen dara. Wax dëgg fa Yàlla, Kaliphone bu dee kali kali kase defu leen dara. Ak keneen ak keneen ki ngeen bëgg plainte. Yéen daal ku attaqué Ousmane Sonko ngeen def ko noonu. Loolu kase moo fi am, amul leneen. Bàyyi leen soxor.
C'est pas vrai. Momar Ndiaye mu ngi woon ba sama gaar naan on est à la gare de Poissy, mais laisse tomber. Momar Ndiaye, sonal naa la. Salvini, kontaan naa si yow, jërëjëf. Ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi may message ni yëpp, kontaan naa si yéen bu baax a baax, jërëjëf. Awus, continue.
Fa laa yemoon sax. Ma ne daal Kaliphone defu leen dara. Yow Feuz, looy wax waa koñ ba? Jigéen bu toll na yow, nga nekk journaliste, nga woote sa bopp journaliste, tijji sa nga ndi page Facebook, du lekk nga nekkee ci Facebook bi. Lii moo leen di won ne waa Pastef.
Jërë ngeen jëf yéen ñi ma bind WhatsApp yëpp, déglu leen lii.
Maaleykum waa Sénégal, nuyu naa leen, ziar naa leen, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di la fekk fa nga nekk naan la juma mubarak. TikTok bi dafa yaatu torop, waaye dëkk bi it dafa xat-xat boo xam ne image mënu fi nëbbu, jëmm mënu fi nëbbu. Kii ñu naan soi-disant Mouhamed, ñu naan kon sang bi, muy wootee ne patriote la, nee na Ousmane Sonko la bëgg. Ousmane Sonko nag kenn mënu ko, kenn moomu ko. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ñëpp la. Ni Yàlla njabootee noonu la njabootee. Mais Mouhamed, yow li ngay woote gëmoo ko. Ndax li tax li ngay woote gëmoo ko, dangaa ñëw nga ne Ousmane Sonko ngay topp, moom ngay roy. Waaye Mouhamed, yow dangaa fàtte ne yow baaxoo bay roy kenn. Yow Mbaaco Njaay mi tey jii dafa ragal a génn parce que bu génnee yeneen vidéo dina génnaat ci moom yoo yor. Yow yaa fi génne woon set time Mbaaco Njaay ba weer ko, te surtout coach bi ñuy wax, yow Mouhamed, yow yaa ko moom. Ñi fa daan affiché maire yeeg paa yeeg xale yi jigéen ñi ñëpp Yow surtout Kocc boobu, yow yaa ko moom. Yow fi mu ne nii, yow ñëppay diri seen valise jaar yoonu Sénégal, mais yow doo teg sa tànk Sénégal, ndax yow boo demee Sénégal mu lay xaar. Te yow ba nga demee bay génn Sénégal, sa kayitu rakk nga génnee Sénégal, sa kayitu frère nga génnee Sénégal. Tuddoo Mouhamed, mu Moodu Jéey nga tudd, ñu naan la Mama Jéey. Sa jabar ja nga amoon Sénégal ba tey mayoo ko sax baat. Am ngeen ñaari doom. Bañ la tëjee kaso, jàppale ci mbirum trafiquant drogue ak sa mbirum surtout Kocc boobu defeere la, nga tëdd 2 ans de prison. Te la ne may ma baat, nga ne ko duma la ma sa may baat. Ba ngay génn Sénégal nag, sa kayitu rakk nga génnee Sénégal, ñëw ci TikTok bi, jël ki nga xamante ne moo dàq toroxal jigéen ci àddina, moo dàq weer jigéen ci àddina, moo dàq saaga, moo dàq taf doomu aadama ci monde bi, nga jël def ko xarit, muy Aadamoo, di ko jox ay gaynde, di ko jox ay gaynde ba gañe confiance Aadamo. Aadamo jël ne la ñàpp, nga demati ci keneen ak keneen di xëcc ay nit noonu. Koo ci jege rek may nga ko gaynde rek pour xëcc ko ci sa bopp, di jaay jomba ñaaw, te yow sa ndey sax mënaloo ko. Ñu ne déetawaay Mouhamed, Mouhamed yi nga def ci ay dégâts yëpp dafa bëri, nit mënu ko wax. Man nag xam nga li tax nga bloqué ma, man xam nga li tax nga bloqué ma. Te yéen ñi jëflanteel Mouhamed, moytu leen Mouhamed. Mouhamed liggéeyam ak liggéeyu ñag yi ñoo yem. Boo xasee ba yor sa numéro téléphone, day dugg ba sa biir téléphone, comme ni mu def Khalifa Sall, xaw ma kali kii Kaliphone Sall, xam ñi ko yónnee, am accès sa Wave, sa Orange Money, sa lépp. Yaa dàq arnaque kuy arnaque ci àddina bi. Loolu ngay liggéey, sa métier la. Yaa ñag yi yéen a yem, yaa gën a yées sax ñag yi.
Doomu xaj la. Léegi gisagoo.
Mais nag man li ma metti mooy dof bu dox avenir am ba yàqu yaxet ba jaratoo dara ci àddina bi rek, nga daw ne xaaral ma langaamu yi ci ginnaaw sang bi Seydina Ousmane Sonko, ndax ñi mu àndal ay bet lañ, du ñu réfléchir. Ngeen baal ma ci kàddu gi, maa ngi jéggalu, parce que njaboot gi am na si ñoo xam ne ñoom ma riirandoo rek moo leen neex, duñu sax réfléchir seen nu ñuy taxawee. Man nag gënuma leen a muus, gënuma leen a yeewu, waaye Mouhamed a ngi noonu, yéen a ngi noonu. Kii mën naa pirate sa compte sax TikTok wala sa Facebook wala sa compte Google, di ci def yoo xam ne yow doo yëg doo tin. Te dañoo xam ay victimes yu mu ko def plusieurs fois. Def leen attention ci jëmm ji muy Modou Dieye, ñu gën ko xamee di soi-disant Mouhamed alias sang bi.
Makoy Merci, merci.
Un danger public mooy Mouhamed nii.
Merci. Yeewu ngeen de, sénégalais yi.
Moytu leen waa ji.
Merci.
Mi ngi fi créé pétition naan leen dugg leen, ku ci nekk di dugg sa compte email ak yëpp di dem ci moom, sa compte bancaire ak lépp muy mën a am accès ci moom. Mais yéen yeewu leen tuuti. Man des fois damay mer di dagg saaga ndey, ñu naan damaa réew, dina réew ma de, c'est que ni ngeen mel, man bet gi ngeen bet ba ku ñëw rek yóbbaale seen xel yi, man moo ma metti. Des fois looloo may énervé ba damay daggi ndey, damay dagg fu mu gën a ñaawee te duma ko sax tey, parce que damay mer tellement. Da ngeen jekk ci yeewu te yeewu woo leen.
Merci.
Yeewu leen, ngeen muus tuuti.
Merci.
Bàyyi leen ku ñëw ci réseau bi rek naan diw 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 rek, ngeen daw la ngaamu ci ne ah xaaral ñu yëkkati ko comme diw lay wax. Bàyyi leen loolu, ngeen muus tuuti, yeewu leen. Mouhamed mii de, non, man li ma dajale jot ci sama téléphone bi yëpp ci Mouhamed mii, man non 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 non, waa ji daf maa bett, barke alxuraan karim. Mouhamed, dama la koy ñaan ngir Yàlla, bàyyi sëñ Babacar mi ngay ndamoo. Sëñ Babacar bëggul sax rencontrer sa genre gii, barke Seydina Mouhamed.
Wallaahi.
Sëñ Babacar, nit ku lëndëm du ko gént.
Wallaahi.
Nit ku setul du ko jege. Nit ku lëndëm du am accès si moom daal.
Wallaahi.
Mouhamed, Mouhamed, Mouhamed ñetti yoon. Mamadou Dieye, Mamadou Dieye, Mamadou Dieye ñetti yoon. Sénégalais yi yeewu leen.
Bi yeewu leen moytu manipulateur yi nekk ci TikTok bi, manipulatrice yi, xaw ma noonu lañ koy waxee, xaw ma. Def leen attention. Mouhamed mii moo gën a yées ci lu Yàlla bind, barke Alxuraan karim.
Wallaahi.
Di jaay sàmba àllar, di maye gayndeek, di maye 100 000 ak 50 000, te yow sa yaay jaa nga ne xiif bay bëgg a dee.
Ah, nga sañ kaa wax. Yaayam a ngi Medina di abbu sees bi muy toog. Moo tax woykat yi lu ñu woy am na fuñ ko teg. Yaayu Makoy, Modou Dieye alias King, non du King, Mike. Mike lañ koy woowee. Mama Dieye, Modou Dieye moo nekk si kayitam, Modou Dieye. Yaay doomu xaram, nekk si TikTok bi di jaay jomba ñaaw. Sa ndey fee Sénégal bu toogee si seize daf ko àbbu jàll pour la Fuuta bi. Mike, sa yaay lu muy li sa gay Sénégal mooy di jàpp xale yi juddu yi di leen di dàmp. Nga toog bitim réew di jaay sàmba alaar. Soppil sa jikko bi. Demal dimbali sa yaay, tabaxal ko duus fu mu puubee. Yaay doomu xaraam, yow ba yow mal xiyaam duma la wàcc. Nga xool yow maay sonn wala yaay sonn. Justice live tamit mënuloo ma. Salaamaaleykum. Du da nga def documentaire wax ci man. Bul mer de, ma ne damay def documentaire wax ci yow. Yaa ma woo ci documentaire. Te gis nga gel bi di wax nii, barki alxuraan xaw ma gel bi kan la. Vidéo bi dañ ma ko yónnee. Pour te dire, jigéen ñi ñu ngi commencé yeewu si kii doomu xaj gii. Gis nga démb dafa am ko ma woo, benn kilifa. Benn kilifa moo ma woo, Tiwaawan la bokk. Mu ne ma Kali, ñu ngi si réseaux sociaux yi, ñu ngi gis lépp. Waa ji di Modou Dieye, moom ci boppam moo ma yëgal sax Modou Dieye la tudd. Nit ñi di ko wax Mama Dieye, Modou Dieye moo nekk si ay dossier. Mu ne ma kër Njool Fuuta la doon ñëw, bu ma juumul, Tiwaawan. Mu ne bu ñëwee si kër ga, muy gàmm wala lu mu mënti doon, xale yi jigéen ñi doon ñëw foofu ñu bari tëdd na leen. Dafa jël seeni téléphone benn par benn, pirate ko. Barki alxuraanul karim, nii lañ ma ko waxee, barki salaatul fatiha. Yéen ñi nekk Tiwaawan, xam naa ni yéen a ngi seetaan live bi. Di ngeen fàttaleku ne kii mooy Modou Dieye bi doon nekk kër Njool Fuuta ca Tiwaawan. Mu doon mbubboo ne que taalibe Cheikh la. Boobu la fa gëj. Nee nañu ne moom mii, lan moo tax dematul Tiwaawan? Lan moo tax àndalutul ak Modou Lo, Modou xarañ Lo? Taatu Mbaaco Njaay yi bu génnee ci internet bi, doomu xaj gii moo ko génne. Menacé Mbaaco Njaay ne ko bés boo ma tuddee am na yeneen. Parce que boobu Mbaaco Njaay mu ngi génn ak Modou Lo. Moom xaritu Modou Lo la woon. Mu suufu Modou Lo jël Mbaaco Njaay, tëddee Mbaaco Njaay, filmer Mbaaco Njaay, daa di partager ay vidéo Mbaaco Njaay ci internet bi. Mbaaco Njaay moo tax ba léegi sañut ŋaan, parce que nee na ko yor na yeneen. Noonu la ko defee yeneen xale yu jigéen. Am na théâtre kat ñu ngi may seetaan bu siiw, daf ko tëddee tëddee raqa ji. Moom mooy foo kocc gi ñu jàppoon. Waa division des investigations criminelles ñoo ko tegoon loxo en 2019, ba journaux yi, Observateur bind ko, Seneweb bind ko, Sénégo bind ko, journaux de la place yépp bind ko. Kii boo ko dig jàppee, juge du sixième cabinet moo ko yóbbu mandat de dépôt. Ñu war ko tëj 15 ans, 20 ans. Si la benn sëram ñëw fekk ko si kaso bi, daal di koy ne: "Mama Dieye ma koy sa pen nar na yàgg, da ngay commencé xiifal di mbëkk miir yi." Ñu jékki-jékki ne la da nga dof, yóbbul hôpital. Si noonu muy jaay dof doflu, referme la porte s'il te plaît. Muy jaay dof doflu, di jaay bon bonlu, si lañ ko yóbbu hôpital. Bañ ko yóbbee hôpital, si la dawee génn Sénégal. Boobu ba léegi tegul tànkam Sénégal. Si at bii si la commencé ñëw si TikTok. Kii kenn mus ko gis Facebook, kenn mus ko gis YouTube, kenn mus ko gis TikTok. Si 6 mois yi si ginnaaw la commencé installé wu si TikTok bi, di jaay ka moom dafa sell, di jaay ne ka moom savant la, di jaay ne ka fekk toj na Sénégal. Jour ba ma koy njëkk a liveal, benn xale bu jigéen moo woote Belgique, Ne moom Belgique la dëkk, kii def na ko jëf ju ñaaw. Beneen xale bu jigéen nekk Paris seede ne kii jëf na ko jëf ju ñaaw, ak ñi nekk Sénégal ba ci mbokkam dugg ak man contact, ma enregistré ko. Mbokkam boobu la yóbboon démb cybercriminalité. Xaaral ma tegal leen audio mbokkam yi, ngeen fàttale ko tuuti, s'il vous plaît. Waaw, déglu leen, ñu arrière tuuti rek pour vous dire kii bu taxawee ne daf may yàq, kii ba yowmal xiyaam mënoo yàq Kaliphone. Kaliphone baayam daf ko ñaanal, yaayam daf ko ñaanal. Tey la ko sénégalais ma koy journaux yi. Léegi Nabou Dash, nañu déglu Nabou Dash lire journaux yi.
Yaay.
Ok.
Waaw, ñu déglu Nabou Dash, ñëwal.
Léegi Ok, alors je fais la lecture. On est bon? Viol, le faux coach Barma confronté avec l'une de ses victimes.
Non, da ngay dooree si kaw, Kocc Barma internet.
Boobu laa yorul. Boobu yoruma ko.
Gis Ni faux Kocc Barma a été inculpé et placé.
Ma envoyé woo ma boobu de, yow viol bi nga ma
Nabou, lépp laa lay yónnee, xaar ma yónnee la ko vite fait, xaar, ne quitte pas.
Talaata lii, talaata lii, talaata ii, la ilaha illallah. Kali, nga ni kii kan la? Illa.
Mbay, live bu démb bi fekkee woo ko wala bu bëkki démb bi?
Déedéet.
Ñun toj nañ TikTok bi di.
Boobu maa ngi woon aéroport di ñibbi.
Toj nañ TikTok bi, xar nañ ko ñaar ba saawaay ñaari fan liveul.
Lu xewoon? Lu xew? Lu ngeen def?
Dañ ko tëj 2 ans Sénégal. Benn magam boo xamante
Nabou, xoolal foofu, c'est envoyé naa la.
Benn magam boo xamante ne mook seen ñaari papa yi, xaw ma yaayam ak papam ñoo bokk ndey ak baay, moo woo Kali, expliqué ko lu bari, ànd ak ay preuve nag, preuve Sénégo, Seneweb, site internet yépp dugal ko ba am interview benn xale bu jigéen bu doon tayaate jeena ba ko xam nga ko sax te mu nekkoon ci série Nafi. Moom ma ngay wuy téléphone, maa ngi fen rek moom. Ah, ma koy dina xaru de.
C'est bon, c'est bon, ah, c'est bon, c'est bon. Je peux passer à la lecture maintenant.
Vas-y, parle-nous ce que les journaux ont avait écrit sur Makoy, alias Mohamed, Alias Coach, alias Mama Dieye, mi toog ci TikTok bi di jaay le saint, mooy ki ngeen di woowee sang bi.
Mamadou Dieye.
Te muy toog naan pétition.
Ne t'inquiète pas.
Journaux yi 2019 la ñu bindoon ci moom. Déglu leen lu journaux yi wax ci moom. À bon entendeur, à vos oreilles.
Ok. Alors, mes amours, nous allons passer à la lecture. Coach Barma, interné à l'hôpital psychiatrique de Fann avec sa femme. Alors, le faux coach Barma a été inculpé et placé sous mandat par le juge du sixième cabinet, Modou Dieye, alias Mama Dieye, alias Makoy, alias taalibe bu ye bu siiw bi bu sell bi ci TikTok bi, pour trafic de cocaïne, viol et diffusion de données personnelles. Mais l'affaire vient de prendre une autre tournure avec l'internement du faux coach Barma à l'hôpital psychiatrique de Fann, en compagnie d'une dame qui déclare être sa femme et d'une autre qui dit le soutenir parce que sa fille et l'un de ses fils travaillent pour le compte de Modou Dieye. Interrogée sur la raison de sa présence, tout comme celle de sa fille à côté du sieur Dieye, cette dernière évoque le fait que le prévenu doit sortir des véhicules pour elle. Dimanche 10 mars 2019, dakaractu.com, signé Dadi Diop. Merci. Ma lire beneen bi. Dégguñu la Kali, dégguñu la.
Merci, madame la présentatrice. Donc, comme vous l'avez parlé en français, il y a des gens qui comprennent pas le français. Tu peux nous traduire en kalama Kocc. Bismillah. C'est le yus lu si yéenekaay yi, revue de presse de Nabou Dash. Ouvre ton micro, s'il vous plaît. Waaw, comme yéen ñi déggut français, mu ñëw kàllaamay Kocc.
Ñu daal di leen fa feccali lii ma wax nii ci kàllaamay Kocc. Ñu daal di ñuy xamal nag journal bi di dakaractu.com ca dimanche 10 mars 2019 la ñu xamal ni ki tudd maanaam Modou Dieye la daal di juge bi sixième cabinet daal di jàpp, daal di teg loxo Trafic de cocaïne, viol ak division wu données personnelles, maanaam day génne ay awra doomu jàmbur, ay information vie wu jàmbur di ko teg ci penc mi. Ñu daaju ni xamal ni foo coach bi dañ kaa yóbbu woon Fann pour interner ko ginnaaw bañ ko daanee 7 atu kaso. Mu daal di nag tëdd 2 at. Ci 2 at yooyu lañ ko daal di génnee parce que da daan commencé mbëkk ay miir yi, di wane ay signes yoo xam ne maanaam ku tàkkali ko ak sagoom la. Ñu daal nag Modou Dieye am na jigéen bu mu daan liggéeyal, ñu ne nag kooku mooy soxnaam. Waaw, moom lañ ne soxnaam la. Ñu daal di nag gis ni que Modou Dieye da daan mbëkk oto yi, di mbëkk mur yi. Ci lañ ko daal di génnee, jébbal ko hôpital Fann. Kàllaama yi nag mi ngi jóge ci Dakar Actu, ñu ngi koy bind le dimanche 10 2019. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Nabou, ginnaaw bi ñu yëralee lu amoon ci yéenekaay yi dimanche boobu ca atu 2019, yaakaar naa ni yaa ngi jàkkaarloo tamit yeneen yéenekaay. Wax nañ ci kii di Modou Dieye alias Coach alias Mama Dieye alias sang bi, te mu toog si TikTok bi di jaay nit ku baax.
Mën nga teg Seneweb bi.
Am nga yeneen yéenekaay yooyu en français lan la ñu wax?
Mën nga teg Seneweb bi alors.
Ok, xaaral ma partager boobu fii en attendant les événements. Waaw, adduna yàllaa ko moom. Ñun preuve rek. Lii c'était en 2019, du Kaliphone ko wax. Les journaux de la place, Observateur, Seneweb. Non, subhanallah, kii mooy jaay tey, moo bëgg defar TikTok bi, jàpp xale yëpp tëddee, chantage leen, juge di sixième cabinet. Ñun lu ñuy wax preuve la, sixième cabinet tribunal grande instance bu Dakar ne ko rap mandat de dépôt. Dinañu ñëw reewoo sax